Dikkati naa. Ñii nga naan bonne rentrée, ñi naan bonne santé économique bu réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man dara ca amul. Rentrée ba moom riig fa sa baaraam ma ñëw, waaye bonne santé de l'économie sénégalaise bi, yéene kaay bi des média bi naan man ma ne la am nay mbir yoo xam ne moo dijjati daal di sànni géej, te xam nga ni nag dëgg du teew ñuy nataal. Tribune yéene kaay naan kon ministre des finances, jëlal chaise toog, ma xamal la ni Sénégal ma ne la def ngeen emprunt obligataire jaarale ko ci marché financier bu UEMOA lu toll ci 120 milliards. Weeru mars bee ñu génn la, weeru avril ba ca topp ci wenn at wi ngeen defaat geneen emprunt. Loolu lépp nag ngir projet Sangomar bi ngeen ne daf ñuy génneel pétrole. Lépp nag tegu ci ndoddug sénégalais yi, ndax ñoo cay dee daal di koy fay. Ñu ne deetawaay, ma ne la waxtu woowu nga xam ne yéen a ngi dem di defi emprunt te ngeen naan Sénégal moom ci wàllu koom lépp baax fa laaxu. Tribune yéene kaay naan leen dara baaxul, lépp cher ci réew mi ñu nekk. Te naa la xamal yow ministre des finances ne la waxtu wa nga xam ne yéen a ngi taxaw naan Sénégal lépp fine ci wàllu koom, fii nag la njëg seeree kay. Dépense bi ma ne la daanaka ngir góorgóorlu matal ko, waaye dana xëy daj loo xam ne mburu taju ko daanaka ca taal ba. Ñu ne déeta waaye location cher ba jéggi dayoo, te tafu nag ci ndoddu góorgóorlu. Ay facture yoo xam ne bu gën a cher sa morom nga ne billet raw. Dem leen xool facture courant fi mu ne dañu koo yokk ba ku yor sax facture jooye la dese. Ñu ne déeta waaye ndox mi ñëw doggali askan wi, te koomu réew mi nee ngeen mi ngeeg bonne santé. Waxtu woowu ma ne la Sénégal koom gu taxaw, xaalis liquidité amu fi, tax ba si diirub 2 weer ngeen dem lebi, te ñàkku koppar gu taxaw daar daar ci kees yi moo tax ngeen dem def emprunt yi. Tey nag bu ngeen nee réew mi daal dox na, yéeni kaay bi dee média bi naan damay laajte ban Sénégal ngeen wax. Du Sénégal gii nga xam ne fi la góorgóorlu di xëyee di fi gontoo, te bu wàccee du yóbbu dërëm kër ga, du fanaanoo dépense, njàqare du ko tongal ci waxtu woo xam ne l'école baa ngi ubbee ki jafe-jafe. Dakar Times naan man laataa ngay dem ci jafe-jafe ubbi gi, ma xamal la ni jafe-jafe remaniement am na ci réew mi, te sax remaniement gi Dakar Times naan kon président Macky Sall tegal ci suuf, ndax waxtu wa nga koy defee moo baaxul. Bari na ay mer ba futt yoo xam ne am na ci sa biir yow président Macky Sall, muy APR, muy sa coalition Benno Bokk Yaakaar. Te na la leer ni ministre yi nga xam ne dañ leen di génnee ci gouvernement gi, fa yàllaaxu yow président Macky Sall duñu campagnal Amadou Ba. Am na ñoo xam ni wékk nañ seeni yaakaar fi mu ne ngir nekk ministre. Yow président Macky Sall boo leen jëlulee, fa yàllaaxu duñu campagnal Amadou Ba. La gën kay moom moo di ministère yi nga xam ne amul ku fa ne, muy mbay gi di agriculture, di tàggat yaram sport, waaye tam càmm ji élevage, nga jël fu ne roof fa kenn. Ndax nag boo soppee gouvernement gi, dàq ay ministre, seeni militant ma ne la Sall yow duñ leen woteel, wala boog nga def leen rek daal di écarté nag yow président Macky Sall ña nga xam ne nag ay ministre lañ waaye duñu ay politique. Le Soleil yéene kaay naan kon politique fi mu ne moo nar a tasaare réew mi. Mbir yaa ngi gën a metti nag ci élection présidentielle yi. Daanaka ma ne la fiche de parrainage 100 boo jël 50 jël nañ ko. Barki démb ña nga woon ci 126 ciy candidat, démb ña nga ca 190, daanaka 200 candidat benn moo ca manqué. Te tey jii benn ba day mat, ndax ña nga wéy di retirer fiche yi. Gars yi Ousmane Sonko yi moom fas yéene ca xabal président Macky Sall, dem kalaame ko ca tuattekaay bu gën a kawe ba. Le Témoin yéene kaay naan man Ousmane Sonko kay gars yi dañ koo tere jël fiche. Ousmane Sonko jaagar jaagari kalaame leen, yemu ca moom Ousmane Sonko fas na yéene nag jommal président Macky Sall, ndax nag candidature am yu bari yi ñu samp du ci ñàkk kenn koo xam ne ma ne la ca Pastef dana jàllale. Le Soleil naan leen ma ñëw rek, am na kenn koo xam ne moom dafay Khalifa Babacar Sall, Khalifa Babacar Sall lu doon na beneen Khalifa Babacar Sall soobu ci lang gi ña far ak Khalifa Babacar Sall ubbi ci l'enquête ngir xool nag kii kumu. En tout cas caution bi moom Le Soleil naan man 30 million la ko amul tàbbil géej. Le Témoin naan man société civile yi ña nga ngembul Ousmane Sonko naan formulaire parrainage nañ ko ko jébbal, mooy dëgg lii ñu teg Ousmane Sonko ñaaw na wala. Walf Quotidien naan man Yewwi Askan Wi daal kenn demul ñu des, ñoom daal fi mu ne chacun pour soi la, ku ne ma nga ngembul boppam. Kaas gi kaas gi ma ne la ba xëcc fiche parrainage jotee, ku ci nekk da nga dem ni yoot xëcc sa fiche ne cell ak moom, kenn xeexatul ndax kenn, kenn waxalatul kenn. Vox Populi naan en tout cas présidentielle bu nar a neex wala 200 candidat daañu ko ëpp ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ba tey waxtu woowu moom président Macky Sall day ma nga dalal njabootam ña nga xam ni ñoo meroon. Moom Sall ne délégué yi ci boppam dina leen wutal ñu leen wuutu, ndax mer gi lay bañ fi mu ne ci coalition. Tribune yéene kaay jox kàddu Biram Mbaru Diouf, coordonnateur bu mouvement Action pour le développement Naataange ADN, di responsable Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Fatick, di ñaax mbokku APR am yi waaye tam mbokku Bennoo mi, naan leen fi mu ne xëccoo geeg xiiroo ngeeg ŋaayoo gi, waaye tam hésitation gi na dakk. Ma ni la Biram naan leen ba ñu bokkee Benno Bokk Yaakaar ngor moonu ci boole woon, te ngor googee dafa war a wéy ak président Macky Sall, mooy nangul koog dogalam ànd ak candidat wam bii woteel ko. Vox Populi mel ni ku naan kon dina metti de, ndax maître El Hadj Diouf ma bokkoon seen ndaje ma démb ci boppam dafa Gestu moom ne leen man candidat laa te ma nga ci seen biir. Tribune yéen kaay waxtu woowu naan man port autonome bu Ndakaaru, président Macky Sall na ci wax. Directeur bu ñu mën a fal terewul port boobee di dund jafe-jafe yoo xam ni maar day taali. Waxtu woowu école a ngi ubbi, jàngalekat yi manqué ba maar day taali. Ñu ne déeta waaye ña nga xam ne ñoo fi des ak néew fas yéene jàmmaarloo nguur gi. Loolee nar a andi jafe-jafe ci année scolaire 2023 2024 bi. Yéene kaay des média bi naan man fi mu ne moom ca diiwaanu Matam ay téeméeri jàngalekat ni ki démb ubbiwunu, ñëwuñu. Ca diiwaanu Louga téeméer boo jël 30 ci ndongo yi amuñu extrait de naissance. Biram Gueye bu sayam sa xamle ni ndoorteelu njàng mi day nar naa metti ren jii ci réewum Sénégal. 24 heures yéene kaay naan man njàng mu metti ca Matam moom 364 ci jàngalekat ak professeur dañ leen war a remplacer. Ca Sédhiou 673 ci classe ay mbaar la. Ca Louga nee ñu 10 ci professeur manqué nañu, 5 ci école primaire amuñu jàngalekat. Lu toll ci 284 ci classe ay mbaar la. Lu ëpp 10,000 ci table banc daal di fay manqué. Sayam si yéene kaay bi naan man njàngum ren bi xel dalu ci, ndax bari na ci l'école yoo xam ne fi mu ne ndox mi nangu na ko. Yenn yi moom dafa daal di saxub ñax ba mel ni ay tool. Te ubbi teg l'école gii dafa àndut ak waxtaan, moo taxit jafe-jafe am ci. L'info yéene kaay naan man recteur bu UCAD ma ngay wax, ñoom intellectuel daal di wax nag ci réewum Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne am na ko. Xam le ni fitna ci wàllu politique mësta amee bu toll nii ci réewum Sénégal. Vox Populi naan man en tout cas politique bi jaxasoo na, candidat yi bëri nañ, terewul am na ñoo xam ne ña nga booloo ngir xeexal seenu gox. Ensemble pour Mbacké dajaloo diggante Sëriñ Galas Amina, doomu xalif général ba woon El Hadji Bara Mbacké, Khadim Bamba Sarr, Abdoulaye Lo, Aliou Diouf, Sëriñ Saliou Mbaye Thiacho ak Birane Fall fas yéene joyanti Mbacké. Daanaka 300 million nga jël nañ ko ci seenu gafa ngir jàppale Mbacké googee. Waxtu woo Turbine yéen kaay naan man en tout cas Sénégal ñi ngi ñuy dig ñoŋ goo xam ne gisuñu ko, seenuñu ko. Laas naan man waxtu woowu Sëriñ Muntaxa Mbacké taxawal na ak fatwa ca Touba. Moom xalif général bi ne léegi ca Touba képp ku fay sampub daara wala juma da ngay xaar autorisation, waaye tam supervision Touba. Xalif bi naan leen dootuñu nangooti kuy jàngal suñu doom lu méngoowul ak njàngaleem Sëriñ Touba, waaye tam lu méngoowul ak yoonu Imam Malik bi nga xam ne ca lañ tënku. Xalif bi naan leen ñun ay sufi lañu, te ndonoog Sëriñ Touba ci boppam la ñu bëgg mu doxee ci Touba. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te
Ak naxar ak métit, parce que dama yaakaar nit ki bu fekkee dafa toog fenn def fa 20 ans muy exercer métier, boo ñëwee ba di ko dëgër piir, war nga ñëw ba waxtaan ak ñoom, waxtaan boo xam ne vraiment dinañu déggoo ak yow ci kàddu.
Ñuy ñaawlu démarche bi nga xam ne ñoom jël nañu ko te boolewuñ leen ci.
Naan sommation kan lañ ko jox ak ñan la ñu négocier ci loolu, mais warul waxtaan ak ñoo xam ne tey jii nii boo demee seeni place fekkoo fa caisse à outils, fekkoo fa oto bu ñuy réparé. Kon ñooñu duñu mécanicien, mënuñu wax à nos places, parce que ñooñu ko jox duñu mécanicien. Kon kooku jàppul ne dafa war a dem liggéey foofu, dafa jàpp ne foofu am naa kër bi may jaay wala am naa kër bi may dëkk.
Mécanicien jàpp ne ci mbir mi lee ñu ngi ciy wax lu dul dëgg.
Te fañ leen jox waa ji promoteur bi moo ko moom, te dama jàpp ne promoteur bi bu fekkoon ne état moo ko yónni dina teg liggéey bi ci transparence. Site ba ñu wax site bi fan yi ay garab yi, boo fa demee garab yi dañu lay woon nekk dinaa ko tabax, dinaa fa def hangar, dinaa fa def ndox, dinaa fa def courant, dinaa fa def poste de gendarmerie. Yooyu yëpp amul. Ci diggu nawet bi nga ne da ngay génne nit ñi pour yóbbu leen foofu, ba pare ña fay dem ñan lañ?
Mécaniciens yi di woo journalistes yi ak yeneen acteurs yi ngir ñu àndandoo dem ca Sébi Ponty ca site ba ngir jéem leen wan ne lépp lu ñuy wax rek ci site bi ne pare na pour accueillir leen amul.
Mu ngoog, coow li bari na ci lool foofee nga xam ne moo di ancienne piste. Am na si sax xibaar yi njëkk yi moo di jox nañu leen ay titres yu nga xam ne moo leen nañu ko jëfandikoo ngir dem gunge leen également ci koppar ngir ñu dem feneen, waaye ñi dañu ko weddi.
Oui, titre de propriétaire yi, je pense que sunu kanam la woon, parce que loolu bi ñu koy joxee ñun couvriroon nañ ko, et effectivement c'était en présence du préfet de Dakar et de la DSCOS. Donc loolu également il faut mu leer. Am na ñoo xam ne jot nañu ay titres de propriété, ñooñu ak ñan lañu? Est-ce que c'est de vrais mécaniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon ancienne piste ou pas? Mais je pense que ñoom i neen la seen biir. Ñeneen ñi ñu ngi koy jéem a weddi, ñeneen ñi ñu ngi koy dëggal, ñeneen ñi dem nañu ba fi ñu leen bëgg a yóbbu à Sébikotane, gis nañ ne béréb ba xëy na na mu bindoo ak ñoom seeni métier ni ñu koy defee mënut a ànd. Ñeneen ñi bëgg nañu dem, ñeneen ñi bëgguñu dem. Donc coow li foofu la toll. Mais xam nga Mambay, problème bi xam nga fan la jógee? Mooy dañoo seetaan yëf yi ba mu màgg, parce que ancienne piste bi peut-être benn ñaari garage donc la tàmbali woon. Dem ba commencé fees, dem ba commencé ay nit di fa tabax, di fa jéem a dëkk. C'est vrai que c'est des habitations précaires, mais bu demee ba ñu ne la fii garage mécanicien la, site la boo xam ne dañ fay defaree oto, dem ba nga gis ay nit ñu fay fanaan.
Doy na waar.
Dem ba nga gis ne ni ko préfet di expliquer très souvent que am na ay samba booy yu fa dëkk, nga xam ne foofu la ñuy jógee dugg ci dëkk bi def la ñuy def.
Donc ça pose problème. Dañu seetaan ba yëf yi màgg. Lii nag la ñu war a éviter. Buñ ci jëlee solution nii nag, peut-être que ñëpp dañu ne bravo, rawatina dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ca wet ga te la nekkoon peut-être inconfort, insécurité ak yooyu yëpp doon dal seen kaw, ñu ko doon subir. Ñooñu ñoom ñooy njëkk a tàccu. Léegi nag li des mooy jëlee nañ leen foofee, ñu ngi leen di jëlee foofee, béréb ba nan lañ koy def?
Loolooy wax.
Parce que problème bi mooy ñii xëy na li tax ñu rasu wala boog ñenn ci ñoom bu ñu leen njëkkee déglu moo di ne am na benn promoteur boo xam ne mi ngi bëgg a jël béréb ba. Ca lan lañ ko joxe, naka lañ ko joxe, et cetera, et cetera. Donc loolu yëpp également lu war a mën a leer la bu fekkente ne état bi bëgg na au moins wàññi coow li nga xam ne moo am ci lii. Mais tout le monde est d'accord que c'était une situation précaire te ñoom mécaniciens yi amuñu titre foncier buñ koy occuper, amuñu këyit yu leen di may ñu fay occuper. Li fa amoon rek mooy peut-être juste tolérance, parce que ay doomu Sénégal lañu, ñu may leen ñuy exercer métier, ku wàcc am looy yóbbu sa njaboot, muy nekk sa teraanga bopp. Peut-être loolu la woon. Mais nag dëkk ma may dañ koy organiser. Dañ koy organiser bu ñu leen wutalee béréb ne leen dem leen Sébikotane, mais ku mën demal. Peut-être sax condition yo foofa après.
Mooy gën a jàppandi.
Ñoom jamono bu dikkaatee ñoom dañuy ne amaana yeexoon nañ fi sax yegg si. C'est vrai que nag distance bi entre fii ancienne piste bu Ouakam ak Sébikotane xaw na sore, mais bon, moi en tant que gëmkat damay ne foo nekk sa wërsëg mën na la faa fekk. Donc lu ñuy kaas nañ ko kaas ci dëgg. État bi tamit lu mu ci nar a def lu ne na ko def également ci dëgg.
Ci lu wér.
Beneen bi ñu dénoncé mooy si début parrainage bi, bi ñuy retirer feuille yi, dañuy waroon wax comme parrainage optionnel la, ku nekk ban type de parrainage nga choisir. Mais on a vu des partis ak des coalitions yoo xamante ne am nañ ay députés, am nañ ay lu mot 120 maires, mais ñuy opter pour parrainage. Ñu ne ñoom dañuy def parrainage citoyen pour koñe nit yi, bu ñu demee ba si fin bi dugal seen i député mbala dugal seen i maire. Je crois que le jeu démocratique dañ ko faussé dès le début.
Am na benn partie boo xam ne daf ñu échappé, mooy partie informatique bi. Jox nañu benn clé USB, ñu ne buñ ko laal, buñ ko modifié. Nañu convoqué suñuy informaticien ak seen direction technique, ñu wax suñu information ni ñu defee saisie bi pour ñu réduire les risques dans la saisie.
Waaye laataa ñu si yegg si fiche parrainage yi, ñoom ñu ngi wéy di ko jëli ca Direction générale des élections.
En tout cas ba fii ñu toll nii dafa mel ni kon DGE ñu ngi def seen kéem kattan ngir xel yi daal ci wàllu parrainage yi, waaye terewul de gaañaa ngay jàmbat ba léegi.
Oui, parce que ci phase waxtaan ak information lañ toll, parce que dégg nga waxtaan wi nga xam ne wala keroog bi ñuy lancé parrainage bi, en tout cas le vendredi, DGE, direction générale des élections, séance de remise et d'information la waxoon. Donc li ñu lay jox dafay ànd ak ay xibaar yu ñu la war a leeral. Et def naa ci processus boobu la ñu nekk, parce que waxtaan wi démb c'était justement pour ñu waxtaane yu bees yi am ci code électoral bi, yu bees, règle yu bees, tëralin yu bees yi nga xam ne moom moo am. Et tëralin yu bees yi gis nga ko, c'est vrai que fiche yi xaw nañ ko simplifier, parce que sa tur yow mi parrainé, sa numéro carte électeur ak sa carte d'identité bi lay may mu nekk sa carte électeur, carte d'identité boobee kañ lay expirer. La ca doolee ko tamit mooy numéro bi nga xam ne moom la ñuy attribuer candidat bu ne. Nga xam ne dugalante parrainage, tegante parrainage, tontine wala cotiser parrainage dootul mën a am. Yow ci sa numéro nga toll, mënoo indi beneen fiche boo xam ne du sa numéro. Donc au moins côté boobu leer na. Mais nag leneen li ci dëxëñu mooy ñoom expliqué nañ ko, peut-être format électronique bi nga xam ne mi ngi ci biir, bi nga xam ne également ci la ñuy sukkandiku peut-être pour mën a jël clé USB boobu nga xam ne moom lañ leen jox pour dugal ko jox ko logiciel bi mu analyser ko. Peut-être ñoom également seen situation wala boog seen degré d'information xëy na moom moo fa yeggul, wala boog ils ont des inquiétudes ñoom mandataires yi, et léegi-léegi lañ koy préciser. Et je pense que ndaje yi mooy éviter justement suba problème bañ am. Mais Mambay, problème dina am. Déjà ki njëkk a wax wax na ko, boo nekkee premier à déposer moom amoo problème mu doublon. Peut-être la ñuy vérifier rek mooy juste conformité carte d'électeur bi, carte d'identité bi, et cetera. Mais problème mu doublon doo ko mën a am. Léegi nag ñeneen ñi ñëw ci ginnaaw ñoom ñoo nar a subir problème mu doublon yi bu fekkente ne am na, parce que gis nañ ko avec l'expérience en 2019, c'était ça, ak législative yi nga xam ne moom moo passé, c'était également ça. Donc doublon yooyee mënul ñàkk et je pense que problème bu rëy lay doon. Léegi nag xayma nañu jusqu'à hier ci ndaje bi 167 ñoo xam ne nee nañu dañuy samp seen dënd, wax nañu seen intention daal, en tout cas ne ñoom ay candidats lañu. Gis nga benn yéenekaay tey jii, pour ne pas le citer, Le Soleil, qui te parle de 190. Am na benn quotidien également beneen buy interroger wu est-ce que duñu romb la barre des 200 candidats à la candidature. Donc loolu également problème la. Et li taxoon ba ñu indi parrainage bi, li taxoon ba ñu indi yenn modification ci code électoral bi, bu yàggee également dinañu dab, parce que les lois également c'est des prétextes, mais également c'est des contextes. Li taxoon ba ñu indi parrainage moo nekkoon liste yu bëri Aux législatives de 2017. Liste yi bëri nañu, mënuñoo continuer nii, nañu xool pexe. Gars yi introduire parrainage peut-être pour mën a wàññi. Introduire parrainage boobee, ñu commencé ko appliquer en 2019. La taxoon peut-être fi mu nekk nii lu ñu sóoraalewul woon mi ngi commencé di am. Est-ce que on ne va pas vers une autre modification pour justement, c'est vrai qu'on parle d'élection inclusive, maanaam ku war a bokk bokk, ku bëgg bokk bokk, mais est-ce que bu boobaa également duñu corser filtre yi wala créer waat yeneen tame yoo xam ne dina empêcher sama classe gi également ñu mën a dem? Mais bon, comme ñun ñëpp sénégalais lañu également, dañu nekk ku ci nekk ak li la yoon may, mais li la yoon may tamit ak la nga mën a jël ak la nga leer ne yow lii mën nga ko jël.
Lu am solo seen bëgg-bëgg moo di taxawal benn chambre compostage ca Touba. Waa SONAGED xaatim déggoo daal amal nañu ko seen digganteex waa fondation Alcot. En tout cas loolee nag benn unité la ñu bëgg sanc foofee ngir nag mën a gën a gérer mboolem mbalit bu nga xam ne déchets solides dañu ko tuddee, te nga xam ne nag mën naa day gàllankoor ci askan wa. Talla Cissé, PCA bu SONAGED, ay kàddoom wax Alassane Balde.
Permettre ci li nga xam ne mooy ay mission yu ñu président de la République dénk, muy fexe ba Sénégal set, ba nga xam ne ni ñu fexe ba nim ñu ko dénkee ñu mën koo matalee noonu. Li ci am nag mooy ambition bi rëy na, objectif yi yaatu na, te moyens yi xaw a am nu mu desee. Da ngay xam ne Sénégal moo nekk ci bopp, maanaam ñi nga xam ne ñooy appliquer l'article 6 des accords de Paris, de l'accord de Paris. Loolu nag, bu fekkee Sénégal moo nekk en tête, mën nañu wax ne SONAGED, man damay fier ci mu porter le leadership, n'est-ce pas, au niveau du Sénégal. Peut-être projet boo xam ne nañ ko dérouler ci Sénégal, nga xam ne du nekk ay wax rek mais jëf la. Tey CIV bu Touba di ko abrité. Kon loolu aussi day wane ne SONAGED aussi mu ngi ci jéego bu moom moo porté leadership bu Sénégal, donc par rapport ak l'application de l'accord 6 de l'accord de Paris.
Jërëjëf, 8h33. Kon Simon, dama lay yeewi.
Waaw, ah jërëjëf.
En attendant.
Ñu yendu jàmm kon.
Ak grande édition.
Ba 12 heures incha Allah. Soobee sunu borom.
Ci kàllaamay nasaraan ak présentateur bu mag bi Simon Pierre Faye. Ñu waxtaanee kon wàllum ubbi tey jàng tey ngir mu doon dëgg gu ñu mën a teg baaraam sa mairie bu Diourbel. En tout cas waa mairie ba dañu génn ay fourniture teel ko jox ndongo yi. Mu mel ni it école ya jot nañu ko nettoyer, fëgg nañu poussière ya ngir na jàngalekat yi bu ñu dikkee du am benn gàllankoor, rawatina ndongo yi. Malick Fall, maire bu Diourbel, ay kàddoom ak Abdoulaye Diagne.
Tey génn nañ kam benn valeur 11 millions 500 ci ay fourniture, 500 rames de papier ak 2500 carré ak 1500 carré couleur ak 1000 double ligne ak 1000 grand format ak 500 K1000 ak 200 K1000 watt ak ay encre photocopieuse. Comme day wax bu tey jàng tey, concept boobu moom moo taxoon ñu joxe ko tey avant ñu ubbi ouverture des classes pour que nit ñi mën ko jëriñoo. Ren ñu ngi defar actuellement 23 murs de clôture, ñu ngi defar ay table banc. En même temps aussi ñu ngi préparer formation pour sëriñu daara yi, formation tamit comité de gestion yi. Loolu aussi bu ñu ko defee ba pare, dinañ def saupoudrage école yi aussi pour permettre quand même nit ñi avant ñuy ñëw quand même école yi bari mu fonctionnel.
Nees mën a def ba mën a téye ndaw ñi fii ngir ñu mën a jël gaal yi wala jël yoonu suuf gi ngir faatu ne dañuy dem biti réew. Loolee nag saafara gi bokk na ci fexe ba ndaw ñi amum xëy, yombala leen ko wala jox leen ay koppar bu nga xam ne financement lay doon, ñu mën a nag am si lu ñu yëngu. En tout cas loolee bokk na ci lu mën a xeex immigration clandestine bi. Du samay kàddu, maire bu commune bu Sindian, département bu Bignona, mooy ni xamle. Moom mooy directeur général bu Agence de régulation des marchés. Moom Ansoumana Sané moom moo nekkoon président bu final zone 8 bu ODCAV bu Bignona. Dénk na ci ay kàddu Abdourahmane Diallo.
Boo jëlee ci yoon bi nga xamante ne ni moo jógee Sindian dem Silik, dem ba fi nga xamante ne ni mooy Oulampane, lañ fa am ëpp na 30 emplois. Boucle du Fogny mu ngi ñëw te jeunes yi tamit dinañ leen jox ñu liggéey. Mais dañu yem ci loolu rek, dinañ leen may pour que en collaboration ak ñi nga xamante ne moom mooy les structures de formation ñu mën leen a former. Mais dinañ leen accompagner pour ñu mën a am financement, parce que former nit te accompagner ko derrière pour mën a am financement, loolu baaxul. Lu tax ñu koy def nag, dañu bëgg ñun participer ci li nga xamante ne ni mooy la lutte contre l'immigration clandestine, créer fii nga xamante ne ni mooy Sindian les conditions d'épanouissement jeunesse bi pour que ñoom bu ñu am.